Dja N da-bu tudu, tudu, tudu ki ma dja N da-bu tudu.
Kër gi Sekk la sant si bu nu trafiqué wul kayit yi te nag sax indiwoo ma fi Abdoulaye Seck.
Eh, xam nga la laa bëgg nga jug nga génn ci biti. Abdou nekku fi te yaa ko gën a xam. Su fekkee nag li ngay def moo tax nga foog ni dinga fi dugg, yàq nga ko. Te ki lay coaché dal naa ko ñaari yoon, def na lu ne pour séparer ma ak Abdou, waaye teewul fii laay daagu di sëy si biir kër gi. Teg si damay xas may wax yoo yaay mu naan moom mooy yaay bukki.
Ndeke yow yëgoo lu bari de. Chef de la meute ngay am fii. Man maay yaayu bukki yi, ku lekk man la neex. Du dangay jaay kooba. Je voulais juste t'avertir, maa ngi ñëw ci sa kaw te bu ma la fi fekkee doyoo ma sax ndékki.
Eh, bul dem.
Eh eh eh, taxawal, taxawal, taxawal.
Eh, bàyyi.
Ci yow laa doon jëm si seytaane bi nga doon. Yow Julie, nga bëggoon tas suñu kër. C'est réussi, tu peux être fier de toi.
Yow lan la?
Xamoo lan la?
Tu es pathétique. Yow xàmmeetuma la de. Yow Sofia, góor moo tax ngay rappi rappi nii.
Xoolal.
Yow bett nga ma torop.
Gis nga li ngay xalaat nii ci man, sama yoon nekku si, je m'en fous. Yaa ngi may dégg bu baax. Bi nga demee nag bay fen ci Adelaide, mënoon nga am courage wax lépp rek toj kaas yi. Contrairement à toi nag, man j'assume mes idées. Moytuma nag falaayam ak yow, yaa ngi may dégg.
Su ma la moytuwul, qu'est-ce que tu vas me faire? Gis nga, man faalew ma la Sofia, te man ak yow xamante nañ bu baax a baax. Yow Sofia, dofoo dina jàpp la. Yow xam nga lan moo la dal? En réalité da nga bon, yéene woo sax sama lu baax.
Xoolal, xam nga lu la dal yow? Tu veux être à ma place te munoo ko. Di sibooru Adelaide munoo ko. Julie, mets-toi une chose dans la tête: sama place munoo koo jël Adelaide.
Dja